إذا كتبت إيد الأرس الباغي وذب الملائكة التباغي على نبي لاي سيد لاي سيدنا نور رسول الله الذي يبلغ.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di rafetlu mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi topp seen site internet Ahibahil Khadim TV. Kon bu ngeen ñu toppee rek, incha Allah rabbi, ñu dégtal leen ziar bu am solo bi nga xam ne section Ahibahil Khadim bu Diourbel ñu ngi ko doon amal ci kanamu Serigne Moussa Mbacké Mouhamad tey jii nga xamante ni moo nekk 27 ci weeru koor, ñu doon ko amal ca dëkk bu sell be nga xam ne mooy Diourbel. Incha Allah rabbi, kon bu ngeen ñu teewloo tuuti rek, ñu indil leen kàddu yi nga xam ne Serigne Ibrahima Thiam jàllale na ko ci kanamu sëriñ bi. Waaye ginnaaw bu mu paree it, sëriñ bi jox Sëriñ Cheikh Mbacké Dieng ak kàddoom, mu jot li ko mboolem taalibe yi, sant, gërëm, ñaan. Kon mbokk yi, incha Allah rabbi, bu ñu toppee tuuti rek, ñu daal leen koy dégtal bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yaa Cheikh Mouhamadul Moustapha, noo ngi am yéene yëkkati kàddu bu bàyyi ko ci mbooloo mii nga janoon di section Njaareem bu Ahiba al Xadim li nusrati diinil xawim, ci njiitul sëñ Mamadou Ndoye mii ci sawet ak jëwrinam yu mag yi ñu dendal, sëñ Modou Faye mii mu janoon topp ci moom di vice président, sëñ Cheikh Mbacke Dieng mii nga janoon nekk secrétaire général section bi ak mboolem.
Ci Ittihaadu Ahibahil Xadim li nusrati diinil xawim, ànd koog ki nga xam ne moo la fi misaal muy Serigne Ibrahima Diaw. Yàlla na suñu borom yokk seeni fan te wéral leen. Ànd koog soxna yu tedd yee nga janoon ci njiitul soxna Marema Dieng, muy section boo xam ni section bu yaatu la ci biir dëkk bi ak bitib dëkk bi, muy mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci bitib dëkk bi, ñu leen wooye mbokki tool yi. Sëriñ bi, mbokki taalibe yi ñoo am yéene yëkkati kàddu yu gàtt jëmale ko ci sa jëmm ji. Xam nañ ne sax daanaka mënoon naa ñàkk bi ñu suñ borom dimbalee ba nga dugg ci dëkk bi, ñu wóor nañu yaa ngi ci dëkk bi rek, loolu doyoon na sëkk. Bi mu ne wóoree ni it yaa ngi ci pàkk bu tedd bii, ñu toog fii ci sa wet, doyoon na sëkk. Waaye janoo gii nuy janoog yow it, dañoo wóor ni sunu fajug aajo tey ak biti rek a ci nga ci am, ndax dimbali nu rek Mbàkke moo ko waral, te xam na ni foo ne yaa ngi ci dimbali nu. Yal na suñ borom yàggal sa taxawaay, yal na suñ borom guddal saw fan. Li nga yéene ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci toolub Seexul Xadim, yàlla nga ko amee nu kawe sa njor. Li ko dalee ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci jataay bii nga toog ci la ko bàyyee di sëñ Mouhamed, ñi fi jaar ñëpp luñ mës a am ci suñ borom, yàlla na suñ borom may la lu ëpp loolee. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Moo ne ci suñuy xol, moom lañ lay ñaanal bu nu xëyee, moom lañ lay ñaanal bu gontee, moom lay ñaanal bu ñu tëdd. Ngërëmul Yàlla lu baax lam daan may gaayam yee, yàlla na la ci may lu kenn mës a xam ba di ko sàkku. Sunum xel dal na ci yow, sunum xel sedd na. Noo ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér, noo ngi sant Yàlla bu wér a wér. Sëriñ bi, sa njaboot gi nga jàkkaar lool jàmbatun dara, tawatun dara, fu mu toll alhamdulillahi rabbil alamin. Ba nu la amee ba tey sant rek la ñuy def. Lii di daayira nga xam ne Serigne Cheikh Amadou Mbacké moo ko fi andi woon, santaane ko, wax na ma ko bëggee woon. Sa wajuru tedd wa yokk ca lam ca yokkoon ba andi ko fi mu ko andi. Ba nga ñëweeg léegi de, section Njaareem gis nañ ci daayira loo xam ne mësuñu ko am, ci sa jotaay bii lañu ko amee. Soppante goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Bëggante goo xam ne am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Fu ñu toll ñu ngi xaar ndigal lu bawoo fi yow, loo xam ni bu agsee, bu dee suba du yandu, bu dee ngoon du fanaan. Yàlla nga fi yàgg, yàlla nga ñoo joxe ndigal ñu yàgg koo jëfe. Noo ngi lay siyaare nag suñuy mbokki taalibe yoo xam ni amoon ànd nañoo ak ñoom, daanaan ànd ak moom jataay bii di teew ci sa wet. Ku mel ni sëñ Mouhamadou Dieng, jataay bii ñu mujj def fii at mi jàll ma ko jiitu, mi ngi taxawoon nii ci sa wet. Yàlla dogal na jiitu ji na, ñi ñaan suñ borom dolli ko ay leer Liggéey ba mu doon liggéey ba jeexale ko ci sa jëmm ji, yàlla na ci am lu kawe njortam ak mbooleem ñam àndal te fekk si ko, ku mel ni sëñ Maguette Gueye, ku mel ni Baye Serigne Thiam mu yàggut mi ak sëñ Gaynde Ndiaye mi mu yàggut. Mbooleem sëriñ bi ñi jiitu noo ngi la koy siyaar ndax sa njaboot lan ñoo àndoon ak ñoom nag di jëfe sa ndigal. Li nu war su ndigal ñoom mooy di leen fàttaliku, di leen ñaanal. Noo ngi koy def tey, def tawasul ci sa jëmm ji di ñaan suñ borom yërëm leen, xabal leen àjjana. Di la seedeel it ni insha allahu taala jëmm yi nga janoon, yoon wi nga leen teg, fas ñu yéenee taxaw, fas ñu yéenee gestu, fas ñu yéenee déglu lenn wala kenn. Insha allahu saa boo gestoo da nga leen gis seen ginnaaw. Xam na ni jéego yi ngay dox am nañ yéene lool dox jéego ñu toll, waaye daal am nañ yéene saa boo gestoo da nga nu gis, te duñ taxaw, duñu xaar, duñu sonn. Fas nañ yéene foo ni jàng dañ la fa fekk insha allahu taala. Noo ngi lay ñaan ki sa ndimbal nga defal nu yéene jooju ñu am, saa bu nu xëyee di am wér gu nu ko defee, di am xéewal yu nu ko gungee ba lépp lépp li la yéene defal suñ borom may ñu kattan gu nu ko defalee. Noo ngi lay seereel nag suñ mbokki tool yi, ñoom ñii day liggéey bi naka jekk selloon na, seetoon na, daana rafet, waaye ba nu jokkoo ci liggéey bii nga nekk suñu kanam ñu di la gis di dégg say ndigal, laxasuwaat nañ laxasu goo xam ne mësunee mel te yi ko jiitu woon. Noo ngi la koy seeral ci turu kilifa yi. Wax dëgg yàlla fañ nekk ña nga fay góorgóorlu lu ñu man, te lañu fi bàyyi koo ca la ñuy liggéey mu jóg seeni loxo bariwul jumtukaay yoon ko mën a amee, waaye ndigal loo ñëw ci ñoom jëm si ci yow danañ ci def loo xam ne ñun ñii danañ am ruste yaakaaroon ne lu tolloon du génne ci ñoom. Teewaay bi it ka saalika. Kon noo ngi lay seereel seeni taxawaay. Soxna yu tedd yee tamit bari na ay mag lool, bari na ñu wéri di, waaye góor ñi du leen raw mukk ci yoon wi. Sëñ bi daal sa njaboot gi noo ngi nii fas yéenee ni nu ko waxee ahibaal xadim li nusrati diinil xawim, kenn du ne suñ diggante ak yow. Fas yéene daal ne ci kanam, kuy ñëw suñ ginnaaw la ñuy fekk, waaye kenn du nex su diggante yow. Loolu mooy yéene taalibe yi. Noo ngi lay ñaan nga ñaanal nu ñu amee ko noonu nu ko bëggee. Siyaar bi nag sëriñ bi jëmm yi nga janoon rek, waaye mbooleem ñi ne ci dëkk bi di ay taalibe di ay jullit amoon nañ yéene am ak yow jataay bi. Seen xol sedd na ci yow, yéene nañ la aw yiw, ndax gis nañ taxawaay bi nga taxawaay ci lislaam ak taxawal ko ci kër sëñ Touba. Jullit ñëpp yéene nañ la fanu gudd ak wér, nga am ndam ci li ngay def. Mboolem ñeen bokkal liggéey bi it muy confédération Ahibahil Khadim, ñëpp woote nanu. Cheikh saa ngi woote, Ansaaru Diine ngi woote, diaspora ngi woote, dongay laxasaay, kenn ku nekk noo ngi mel ni ñoo ñun ñoo ñoon jotaay bii. Ñoom it sëriñ bi noo ngi yéene waale leen ci jotaay bi, xam ni suñu jëma fi nekk, waaye ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Ñi ngi ànd ak yow jotaay bi di bokk ñun ñëpp di la ñaanal fan wu gudd woo xam ne ñëpp danoon yaakaar ni fan wu gudd nii amul ci àdduna. Yal na la ko suñu borom defal, ànd ak wér, ànd ak àgg, te lépp ñu ànd ko yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaam ala man laa nabiyya ba'dahu. Bokki jullit yi fi teew, di bokki taalibe, di daayiratu Ahibaahil Xadim li nusrati diinil Xadim, ñoo ngi yëkkati kàddu yu ndigal yu jóge ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mii teew. Mu wax ni mi ngi leen di nuyu te di leen wax mbégteem ci jataay bi. Mu ngi wax ni bu ñu waxuloon dara rek, buñ xoolee suñu jëmm ji rek xam na lu nekk suñu xol, xam li nekk suñu xel. Mu ngi leen di wax ni rafetlu na te seen liggéey, gërëm loo na ko ci li jiitu lépp, waaye tey nag yeesalaat na ngërëm li, yeesalaat na cant gi, yeesalaat na kóoluteef gi. Fàttali kóoluteef gi nag ak liggéey bi mooy rek lam nu waxoon ba muy tàmbali liggéey bi, wax ni moom kat jataay bii mu toog tegu fi boppam, yàllaa ko fi teg ak Cheikh Mouhamadul Moustapha maamam ak Cheikh Ahmadou Mbacké ak sëñ Mbacké Mohamed ñoo ko teg fii. Waaye biñ ko tegee fii nag dañ koo liggéeyloo. Liggéey biñ koy liggéeyloo nag dafa am ñi mu ci war a àndal.
Dafa am jumtuwaay bu mu war a liggéeyee. Ñim ci war a ànd, jumtuwaay bi mu ci war a liggéeyee nag mooy Ahibaahil Xadim li nisrati diinul xawim, mooy jumtuwaay bi nga xam ni moom la war a liggéeyee. Mbooloo mi muy àndal tam nee na nañ xam ni mooy nun ñii. Tool bi ñuy liggéeyal tam mooy toolub lislaam Cheikh Ahmadou Mbacké, sëñ Cheikhul Khadim. Kon sëñ bi nee na mi ngi yeesal ndigalu Ahibaahil Xadim li nusrati diinul xawim, xam ni amul fu mu joxoñ, amul fu mu jëm, amul lu mu jublu lu dul Ahibaahil Xadim li nusrati diinul xawim. Bon kenn ku ne sa ndigal mooy na nga yeesal sa pas-pas, waaw, yeesal sa yaakaar, xam ni kat yow mi teew si ci keppaaram liggéey wut lépp mi ngi ci biir Ahibaahil Xadim, ci jëfee ndigal yi nga xam ne ñoo jóge ci Ahibaahil Xadim. Sëñ bi dégg na, nee na dégg na li Ibrahima wax lépp, fekk na moo xam lépp itam nag. Kon mi ngi sant ñëpp, di beral cant ni mu ko waxee waa àll bi, ndax yokkute gi xam na ni la ko waral, wax nañ ko ko waaye xam na ko. Am ngeen ci taxawaay bu rëy, waaye na ngeen xam ni kenn ku ne jàkkaarloo gi nga jàkkaarloo moom, waxul sa jëmm ji ñëw sax, waaye njaboot ga nga bàyyi yépp bu la xoolee rek xool na leen ñoom ñëpp. Kon kenn ku ne bul sàggan ci jataay bi, na sa yéene yaatu, sa càkkutéef yaatu, te xam ni Sëñ Tuubaa mi nga xam ni mu fay aju mooy faj aajo, moom lañ toog jàkkaarloo. Waaw, kon nag jigéen ñi itam seenu cant sëriñ bi nee na mi ngi koy yeesal, xam na seen taxawaay, xam na ni lépp lu section mën a réaliser loolu njaareem la ak yeneen section yépp sax, jigéen ñi seeni taxawaay buñ ko ca génnee lu la cay des lu bari. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi yeesal cantam ci yéen bu baax a baax a baax, xam na seen taxawaay bu baax a baax a baax. Bu ñu wootee yéen a jëkk a teew, yéen a fay ëpp, te lu ñu laaj tam kenn du leen ca man. Sëñ bi nee na bon taxaw ngeen taxawaay boo xam ne mooy taxawaayu soxna soxnatu Jaaratullaay Mariama Buso, waaye soxna taxawaayu soxna maam Fatma, waaye taxawaayu maam soxna Loo Jóob. Kon nag nee na seen jëf yi moom itam yéen itam gis na ko, muy mag ñi di ñëpp. Kon nag li jiitu ci kàddu gi mooy cant ak ngërëm rek. Te nag Mbàkke nun wutuñu lenn lu ci moom lu dul ngërëm, ndax taalibe li muy sàkku teeg ëllëg mooy ngërëm. Kon nañ xam ni ngërëm loolu ñuy sàkku ci moom am nañ ko ci di jiitu lépp. Kon nag nan ko fàtte te dëgmal suba ak jàmm incha allah, jëm ak ëllëg, nan jëm ca kaw, nan jëm ca kanam. Sëñ bi daal nee na xolam sedd na ci yéen guy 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 guy. Man mi mu ko jottalee nag maa lottu ci waaye ko ni mu ko santaane. Waaye nag da ngeen xam ne daal lii taalibe di wut ci sëriñam te mooy mu gërëm ko, na nga xam ne am ngeen gërëmam tey ci liggéey bu rafet bi ngeen rafet. Waaye nag liggéey ngërëm loolu nag na ngeen ko jël def ko laxasaay seen digg, takk ko seen digg, te xam ni mooy doon li nga xam ni mooy tax ngeen mën a jëm ca kanam. Ndax li nekk suñ kanam bari na, te liggéeyam yéene liggéey bari na, li ñu def ab tàmbali rek la. Kon nanu xam ni li maanaam waar wu daanu rek weneen taxaw na. Waaw, gis ngeen li jàll université centre de santé niveau ji ba jàll na, liggéey ñu doon liggéey ci wàllu taaral màggal gi ci baas yi jàll na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nanu xam ni ñun ñi ànd ak moom bu kenn séentu nooflaay, ndax daaru duniyaa nooflaay amu fi, liggéey rek a fi am. Kon nag ci gàttal daal li ñuy tënk mooy Cheikh Moustapha nee na xolam sedd na section Diourbel lépp. Waaw, waxoon nañu ca màggal ga, nee na taxawaayu section Diourbel ci liggéeyam bii Ahibaahil Xadim mooy taxawaayu Abu Bakr Siddiq ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag ku am xam-xam, waaw, saani isnayni moom kenn rek, ñaareelu Rasulullah kooku Abu Bakr Siddiq rek la. Kooku nag ku fa sëñ bi teg moom sëb sëriñ teg la wax la loolu, da la war loolu soññ la boo xam ni waratoo taxaw, waratoo tayal, jëm kanam rek nga jëm. Kon nag loolu mooy kaddu gi, noo ngi jégalu lu manqué ci nun la, waaye lépp mat na ci moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Bon mën nañu tàllal rek.
إذا كتبت إيت الأرس الباغي وذب الملائكة التباخي على نبي لا